Gannaaw bu ma la tontoo, di nuyu ñu ñuy seetaan, fas yéene ànd ak ñoom ci Ecopress, gën a fësal li nga xamante ne moom la xëtu yëglekaay xëyee yem ak àllarba 23 ci weeru décembre atum 2020. Dañ koy tàmbalee ak Le Quotidien national, Le Soleil. Le Soleil dafa xëy def ab gëstu ci ay ndaw yi nga xamante ne daanaka ay étudiants lañu, waaye di liggéey ak professeur Didier Raoult fale ci institut bu nekk foofu ci Marseille, di ay ndaw sénégalais yu xarañ, fas yéene nag bu ñu paree seen jàng ñëw it ñëw fii ci Sénégal, soobu seen loxo ci politique yi nga xamante ne ñu ngi koy jël rek ngir gën a yokk li nga xamante ne mooy wér-gu-yaram askan wi. Moo gën a fës ci xëtu yëglekaay bii di Le Soleil quotidien.
Ban yëglekaay lañ ciy toftal?
Walf Quotidien la ñuy jëm rek, jëm ñel li nga xamante ne mooy tolluwaay coronavirus ci mim réew ak xew-xew diine yi ñuy waajal yu mel ni màggal bu Mbàkke Kajoor, appel Laayeen yi, Poroxaan ak Kazu Rajab. Ñu gis ni daal nguur gi nag am na li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe, ndaxte pour dem ba tere li nga xamante ne mooy rassemblement religieux yooyu moo nekk jamono ji ay tànk yu muy jéem a dox. Waaye ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoo fare ci kër diine yi, ñoom daal lu leen gënaloon daal ñu bàyyi ñu daal di màggal yile bés.
Ginnaaw Walf Quotidien, ñu xooli ban
Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien, lu mu bind ci xëtam bu njëkk mooy maanaam xeex bu ñu jagleel li nga xamante ne mooy corruption, wuruj ak njuuj njaaj ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom OFNAC di ab bànqaas bi ñu fi teg ngir mu daal di xeex xeex boobu, jafe-jafe yu muy am ngir am ndam ci xeex boobu. Loolu la nag Réew mi Quotidien daal di bind ci xëtam bu njëkk.
Le Quotidien, Le Quotidien yëglekaay lu mu wax?
Dafa sëkk waxtaan ak ki nga xamante ne mooy professeur Seydi bi nga xamante ne mooy patron bu centre des maladies infectieuses bu hôpital Fann. Moom nag dafa ñëw ak ñun ci li nga xamante ne mooy tolluwaay mbasum coronavirus ginnaaw bu ñuy wax ne deuxième vague am na wala amut. Moom daal nee na daal li ci mënta xew, dañoo yéexal nag tijjiwaat yi nga xamante ne mooy yeneen centre de traitement. Nee na tamit ba tey kenn firndelul ne virus bi nga xamante ne mooy circuler jamono ji moo gën a maanaam métti bi fi newoon. Waaye tamit nee na ñi nga xamante ne ay malade lañu te ñu soxla lii di oxygène ndax da leen jàppale, gis nañu daal bés bu Yàlla sakk day gën di yokk, ba tax na daal muy alerter ngir ñu jël ay matuwaay a fexe ba daal di ci wut saafara.
La Tribune yëglekaay lu mu wax?
Macky face aux dérives de Mansour Faye. Macky Sall lañu gis Mansour Faye ak ki nga xamante ne mooy Alioune Tine. Xam naa dafa jëm rek ci coow bi nga xamante ne ñu ngi koy tuumaal moom Mansour Faye, maire de Saint-Louis bi nga xamante ne dafa bëgg a jël avenue Général de Gaulle foofu ci Saint-Louis tuddee ko Macky Sall. Mbir mi nag nekk li nga xamante ne daanaka neexul ay activiste ak yeneen organisation yi nga xamante ne ñu ngi fi ci réew mi. Rawatina nag fale ci Ndar, ñu gis ne daal Mansour Faye lii di guléet nag muy génn génn gi nga xamante ne chaque fois dañ koy sànni xeer. Looloo tax nag Tribune yéenekaay daal di ci bind ab xalaatam ak Moustapha Diakhaté tamit. Moom ni ki démb dafa àndaloon ak ndaw Y'en a marre yi ak ñoo lànk ak ñi nga xamante ne ñooy FRAPP France Dégage ngir daal di ànd xeex lépp lu jëm ci jalgati lii di charte réew mi, rawatina nag état de la démocratie fii ci réew mi.
Critique yëglekaay la ñuy seeti.
Un silence plus que troublant. Aly Ngouille Ndiaye bi nga xamante ni bu ñu tekkee ndomboy tànkam ci ministère de l'Intérieur ba tey mu ngi ci tekk tekkaaral bi. Looloo tax nag mbir mi daal daal dina jaaxal ñu bëri. Critique nag jéem naa xool lan moo waral li ni mel la, ba tax na daal am na ci ab dossier bu mu ko jagleel ci page juróomeelam bi nga xamante ne moo fës tey. Waaye tamit lu jëm ci wàllu Mamadou Lamine Diallo mi génn di laaj koppar yi nga xamante ne nee nañu daal dugal nañ ko ci xeex coronavirus, jox ko ministère de la Santé, nee na ko boobu fu mu toll. Loolu la laaj ci yëglekaay gannaaw nag ki nga xamante ne mooy chef de cabinet bu Diouf Sarr di ko tontu.
Lii Quotidien lu mu wax tey?
Moom dafa dem ci professeur Jacques Myriel Nzounke, moom dakk na ku xelam màcc ci wàllu constitution. Nee na daal dana jafe lool ci wàllu yoon ñu topp Macky Sall bu fekkente ne moom nag bëgg naa samp li nga xamante ne mooy troisième mandat. Ndaxte daal bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la yoon wax, moom jàpp na ni Macky Sall war naa mun a amal troisième mandat. Donc bu fekkente ne ñiy bañ loolu dañ koy topp ci wàllu yoon, ragal na ñooñee bañ a am ndam. Loolu la fësal ci lii Quotidien.
Libération la ñuy xooli.
Libération, la coépouse de Jos Këyi, moom maanaam li xewoon fële ci Thiès, ñu ne ab soxna bàyyi ko réewum Belgique doon sëy ak benn Sénégalais fii, te mujjanteel bi kooku rey ko, teg nañu loxo maanaam ñaareelu waajoo yi nga xamante ne jàpp nañ ne moom tamit laare na ci mbir mi. Ci tey lañ ko fas yéenee déglu. Nee nañu waa ji bu mu reyee ndaw si.
Ndaw jabaram jooju moo ko jàppale ñu dugal ko ci maal oto bi dem suul ko wala wetu autoroute à péage foofu ci Thiès.
Ñu xooli nag L'Observateur moom it.
L'Observateur lu mu xëy ci xëtam ba njëkk dafa ñëw ak ñu ak Dieynaba Baldé, chanteur à cœur ouvert. Je n'ai pas été assez mesurée ni intelligente. Dieynaba Baldé mooy ki ñu ne woon dafa amoon ak doom moom ak waa Diop. Moom nag tey waa L'Observateur dañuy dem rek dem sekk ak moom waxtaan. Wax na ci li nga xamante ne mooy lu bon dundam gi et tout ça là. Mu ngi ci page yi Observateur. Waaye tamit ci lu jëm ci wàllu dialogue politique, révélation sur le choix des experts de l'audit fichier électoral. Dañuy dem ci auditer fichier électoral bi. Dafa am nag ay nit ñu ci tànn ngir ñu amal liggéey boobu, waaye li ci xaw a yéeme, amu ci benn doomi réew mi bokk ci liste boobu. Ñëpp nag bitim réew la ñuy bàyyeekoo. Nguur gi nag day jéem a xool liste boobu, est-ce que dina ko mujjee nangu am déet.
Direct News la ñuy xooli.
Direct News moom dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diallo ak kii di jawrin bu ñu denk wàllu wér-gu-yaram di Diouf Sarr, ñel rek koppar yu ñu ne dugal nañ ko ci xeexu Covid 19. Moom Mamadou Lamine Diallo bi nga xamante ne moom sax fan yee la wër ci coronavirus, nee na daal moom daal bu mu seetee ba seet, jàpp na ni koppar yooyu dugaluñu ko ci li nga xamante ne dafa jëm ci coronavirus ba tax na nag mu ngi bugg moom Abdoulaye Diouf Sarr indi ci ay lu leer.
Ñu xooli Vox Populi.
Vox Populi dafa xëy moom mu dem ci dawalkatu taxi clando yi. Ñoom nee nañu daal bu coronavirus dugg see fii ci réew mi ak mesures yu ñu jël ngir ndàmp askan wi nga xamante ne amoon tey jafe-jafe, ñoom taximaan yi ba tey ñu ngi xaar seen koppor. 9 weer a ngi nii ñu nekk ci secteur bi, ñu bëri jot nañ seen xaalis, waaye dafa mel ne ñoom taximaan yi dañu fa xaw a fàtte. Moo tax nag ñu xëy yëglu ci Vox Populi.
L'As yëglekaay la ñuy xooli.
Clash entre Gakou et Khalifa, diggante Malick Gakou ak Khalifa Sall. Xam nga bu mu njëkk, comme ni ko Idrissa Seck di waxee rek, dafa mel ni mburu ak soow. Waaye jamono ji daa mel ni daal seen digg neexul trop bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien. Ci lan la sukkandikoo moom? Maanaam Khalifa Sall jamono ji mu ngi nes ay pexe ngir wutu ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal coalition. Waaye ba tey moom Khalifa Sall dajewut ak kii di Malick Gakou, te moo ne Malick Gakou ci xeex bu ñu doon xeex ngir ñu libéré ko moo ci gënoon fës.
Ay ca Sud Quotidien la ñuy seeti.
Ce dialogue qui trouble le jeu, ñu ngi wax ci wàllu dialogue bi, ñu wax ci rapport local yi, point d'accord yi ak li nga xamante ne daal jubóowuñu ci, tax na ba jamono ji kenn xamagul exactement lii di calendrier électoral fii ci Sénégal nu muy tëree. Parce que élection locale yi dañ ko jàppoon ci weeru mars atum 2021, waaye dégg naa yóbbu nañ ko atum 2022. Donc cela veut dire que loolu day jouer tamit ci élection législative yi, te moo ne sax wala mun naa am mu jouer ba ci lii di élection présidentielle yi. Ba tax na daal Sud Quotidien moom tamit nee na dialogue bi nga xamante ne ñu ngi koy def jamono ji, jàpp na ne bokk na ci li nga xamante ne daal moo indi rëkk-rëkk ci lii di calendrier électoral bi.
Les Échos moom lu mu xëy fësal?
Moom ci ay enquête rawat na nag ay révélation ci waaw mooy waajooju rey jabaram doomu Belgique bi. Waaye tamit wax na ci li nga xamante ne mooy projet de loi buy modifier li nga xamante ne mooy la loi 169 sur l'état d'urgence et l'état de siège. Maanaam état d'urgence ak état de siège, nguur gi am na possibilité jël ko, donte nag bu gisee ne réew mi toll na ci jafe-jafe yi nga xamante ne faw ñu teg fa yooyu matuwaay ngir mën a sàmm kaaraange ak askan wi. Ñu gis ne moom Macky Sall ne fu mu nekk nii la ne woon ci maanaam texte bi dara changé wu ci. Dañuy wéy rek di ko dawal en fonction ci évolution situation bi. Loolu peut-être xëy na pour tontu un peu ñi nga xamante ne dañoo jot ne mën naa ne situation Covid bu continuer war nañ ko mën a am lii di deuxième couvre-feu fii ci réew mi.
Ay ñu dem seeti Évidence.
Waaw, Évidence dafa ñëw ci voilà le maire Mayacine Camara à cœur ouvert. Mayacine Camara maire la nekk ci commune bu Koungheul. Moom nag nekk na tamit ki nga xamante ne dafa fës trop ci wàllu politique. Moom wax na ci rapport bi nga xamante ne jamono yi gis nañ ni Agence de régulation des marchés publics wane na ko, ak tamit li nga xamante ne mooy ambition politique au-delà de la mairie de Koungheul. Moom lan lay yor ci wàllu politique. Sëkk na waxtaan nag ak suñu naataango yi nga xamante ne ñoo nekk Évidence.
Enquête lu mu wax?
Enquête dafa mënee enquête ci li nga xamante ne mooy lu ñuy waaye deuxième vague de coronavirus, l'équation des moyens. Maanaam est-ce que jamono ji bu fekkente ne mbir mi ñaanuñu ko Yàlla ëpp na ni Sénégal dina am moyen pour xeex li nga xamante ne mooy deuxième vague bu ñuy laam-laame. Moom ci la xëy nag daal di ci wax, wane na nag li nga xamante ne mooy centre de traitement yi ñu doon wax ni professeur Seydi nee na dafa yéex torop, bu sañoon daal ñu gën a bëral tànk yi ngir bu ko defee ñu mën a araftu lii di deuxième vague de contamination.
Ñu daal di dem xooli rek wax tàggat yaram.
Waa Record dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy performance Idrissa Gana Gueye ci milieu de terrain Paris Saint-Germain. Dafa gis ni léegi nag dafa mel ni moom Thomas Tuchel di entraîneur ba joxaat na ki nga xamante ne mooy Gana Gueye li nga xamante ne mooy gëddëm. Lu koy firndeel mooy maanaam match bu mujj bi nga xamante ne ñu ngi ko doon football ak Lille, positionnement Gana Gueye fexe na daal ba mu nekk benn moteur de lancement bi nga xamante ne Paris Saint-Germain ci la doon sukkandikoo ngir amal yenn attaques yi, donte nag match bi ndam demul ndam dikkul. Paris Saint-Germain mu ngi ci ñetteel place bi, Lille moo nekk nag ci championnat France, toftal ci ñi nga xamante ne ñooy Lyon.
Stade la yëglekaay la ñuy xoolee.
Waaw, Stade yëglekaay moom dafa ñëw ci ñi nga xamante ne jàpp nañ ne Aliou Cissé dootu leen convoqué ci li nga xamante ne mooy équipe bi. Bokk na ci kii di Kara Mbodj, kii di Pape Moussa Djilabodji ak ki nga xamante ne mooy Papi Cissé. Te moo ne ñetti joueurs yi ñu lim yépp ñu ngi def ay résultats yu am solo seen championnat, waaye ba tey dafa mel ni moom Aliou Cissé mbir moomu doyu leen, moo tax xëy na convoqué leen. Ñu jàpp ne daal ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñooy ñi Aliou Cissé war a woote woowu leen, waaye loolu taxut nag ñoom ñu ngi continuer di évoluer seen championnat, di def ay résultats, di am yaakaar nag fii ak ay fan yu néew wala ak weeri réew moom sélectionneur national bi woowaat leen ñu ñëw ci biir équipe nationale bu Sénégal.
Ñu dem xool sunu lamb lu mu wax.
Waaw, suñu làmb moom, le monde de la lutte demande à Macky Sall de rouvrir l'arène. Ni ki démb la ñu amaloon benn conférence de presse, defe naa Pikine. Ay mbër bëgg nag ñoom it nag ñu gestu leen ci mbir mi, ndaxte nag sonn nañ nga toog lu toll maanaam benn at takkoo sa ngemb te yow ci loolu nga yaakaaroon xëy na pour am maanaam li ngay suturloo sutur sa njaboot. Ñu tere la ko. Moo tax nag ni ko artistes yi bëgg a def tey si ngoon am toobaanu ñax nu place de la nation pour interpeller autorités yi ñu bàyyi leen ñu mëne seen activité. Mbëri tamit feelu nañ leen ci ab conférence de presse, dañoo bëgg nag Macky Sall tijjiwaat l'arène yi, ñu takkaat ngem bi mën a dem sa
Mu mel ne kon ci fépp lay baxee, waaye leeral rek ne artistes yi loolu ñu bëgg tey, préfet bi nanguwu ko.
Nanguwu ko.
Mais ñoom terewul ne ñu dinañ ko def.
Nañ ne nañ ko def nag.
Toogaanu ñaxtu ngir bëgg daal ñu bàyyi leen ñu amal seeni yëngu-yëngu.
Pourtant je pense que waaw, bu ñu demee ñu bàyyi leen ñu toog, ñu mën a respecter mesures barrières la. Xam naa ça ne sera pas évident, mais quand même au moins ku nekk ci ñoom takk sa masque. Ngir Yàlla ko yonente bi, ku fay dem na au moins takkal sa masque. Te masque bu ko génnee, takk ko rek pour Waaw, voilà, c'est pour quelques instants la tamit.
Takk sa bakkan.
Te boobu amee sa bouteille gel nga dugal ko sa poche tamit, parce que tamit doo peut-être contact day Am na ci solo.
am na ci solo. Mbëri it ñu fàttali ne bañuñu ñu jongante, mais huis clos bi la ñu bëggul.
Ah, huis clos bi la ñu bëggul. Waa tamit xam nga tamit bëre huis clos moom dana xaw a yéeme Gis nañ ko ci wàllu football, waaye tamit dafa lewetoon trop.
de. Doy waar, waaw. Football ak Làmb bokkut.
Dafa lewetoon trop. Xam nga waaw, làmb d'abord cosaan la ak bàkk yi ci bokk.
Làmb loolu di am avant mbëri di sëgg, loolu mooy làmb ji.
Mooy làmb ji.
Wala cosaan di feeñee, fa la ambiance bi nekk, amateur yi moo leen di bégal. Donc nañu waxtaan rek ba trouver solution. Xam naa moom moo gën.
CNG bu bees bi nag moo war a nag tëgg protocole sanitaire, mu dem proposer ko autorité yi, ñu jëm cee waxtaan. Du ñàkk nag dinañ xam jubóo. Bu ko defee.
Jàmm
bon ñami ñoo nga même bu ko defee tamit, même ci stade bi, ñu ne stade bi rek la ñuy bëree. Ñu tànn nombre de spectateurs yi ñëw. Voilà, ñu def naa moo gën daal.
Mi ngi noonu kon Lamine, ñu tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi. Di leen jox dig daje benn waxtu, xibaar yi dina dellu soit ci yaatal. Ñu bàyyi leen ak suñuy programme, ngeen wéy di ko taataane ci seen télévision RDV. Alhamdulilah.